Dina la jàppale.
Sama kan?
Loolu yëpp ay détail la. Ma ne ko am na loolu yëpp ay détail la, loolu yëpp garaawul.
Mais moom munoon na su defoon lu mu wax, man du ma jaar fii nii. Mais tamit jaaraat ci ginnaaw naan ay xaw ma dil la. Loolu Kaliphone sax du ko gëm.
Di sagal bi ci set de.
Parce que lu xam nga lu tax du ko gëm? Parce que am na beneen jigéen tamit bu mu ko def la même chose, mooy ku am doom bi, xaw ma lu mu doon jooy sànq. Why he doing stuff like this? Why muy def lii nit ñi? C'est pas du tout normal. Dañu waxante dëgg, parfois da ngay nekk ci besoin, mais li ay naxaate yi jaru ko. Àdduna jarul yenn yi, da ko jarul en fait. Léegi man nan laay defee ay Kaliphone naan ko laay dil la?
Non, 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 waxuma da ngay ci live téléphone de, da ngay
Non, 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 man yéegaatuma de, man duma yéegaat ci TikTok bi.
Ok, léegi bu la neexee man mën naa wax dama sa mu tàngaat tey ci guddi wala demee nga yéeg fa ngeen kaf reetaan, bu ko defee nga sauvé sa peau. Yow si yoonu xale bu jigéen bi sa yoon daf ci nekkut, bu ko lijjanti na ko ne gérer sa bopp. Te yow sa voix bi feeñ na yëpp, yow feeñ nga ba pare, donc loolu la nga mën a teg pour sa der vraiment gisatuma benn solution. Bul dem nag ci téléphone, lu leen laa la wax ci am si sa ngay dem ni carrément ngeen jël yéen ñaar, moom am na nu muy waxee, ngeen kaf reetaan, soo paree nga dem sa dem. Te lii bu la dalaat ci loolu la mun ci may bu mu dem police, bu dugg ci social media. Fii ku nekk def na yow góor bu du ma la ko nëbb personnellement, sama kaas sama kaaw rek bu def na ma lu raw am sëñ ma def, mais dama koy muñaale.
Gis ngeen numéro bi sax ba mu koy woo, dafa enregistré waale numéro bi koy woo, yónnee ma pour ne ma Kaliphone, gis nga gel bii moo may woo pour di ma ne naa demaat ne lii dil la. Yaa ngi gis, mu ngi nii. Kon xam ngeen ne du dil ba tey. On continue, ñu déglu.
Yaakaar damay fen seen lëfal ndey saa ñu yeewoo.
Gis ngeen, xam nga si live bi dafa am ñu doon ne day fen, dafa mer ba saaga fii ne ñii yaakaar ne damay fen seen lëfal ndey. Déglul fii.
Yaakaar damay fen seen lëfal ndey saa ñu yeewoo. Fenuma te dama am lu ma metti, fenuma fen.
Léegi ban intérêt dil ay nit ne day fen, mu war a noppi foofu, mu ne ñii yaakaar ne damay fen seen lëfal ndey, parce que fii mu ngi mer. Déglu leen ko de, gel bi ba léegi.
Yaakaar damay fen seen lëfal ndey saa ñu yeewoo. Fenuma te dama am lu ma metti, fenuma, fenaanuma. Problème yi commencé, dafa commencé bëri sama bopp bi. Aw ma temps wu fenantu, aw ma temps wu fenal kenn kenn nag. Yàgg naa Amérique, kenn musuma dimbale. Dama am situation rek moo tax ma yéegoon pour doomi xaraam, te soxlatuma sax ndimbalam, soxlaatu.
Waa léegi dil mu ngi naan ma yëg pour doomu xaraam bi, di saaga Ahmed Cissé fii, di saaga ne ku ne day fen sa lëfal ndey, parce que fii dafa mer. Est-ce que na ngi dégg? Ñii amee xel xam ne lii du dil, mais dem nañ ba toog waxtaan pour rafetalaat ko. Moom si boppam bind na ma sànq, mu ne ma qualité maa ñoo ne dil la. Ma ne ko man xalaatuma ko, du ma ko def. Mais comme Ahmed Cissé instant bi xam na ne mbir mi dem na, jabaram mun na si jot, mbokk mun na si jot, day ñaaw, daf ko koy jaral lu ne. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais déglu leen voix wu gel bi fii.
Yaakaar damay fen seen lëfal ndey saa ñu yeewoo. Fenuma.
Waa léegi sénégalais yi, jigéen bu ñëw pour di la Kaliphone, am ñuy naan day fen, est-ce que dina commentaire ne ñi yaakaar ne damay fen seen lëfal ndey, muy mer ba di saaga parce que xam na ne dafa nekk si dëgg? Est-ce que bu doon dil dina toog fii di saaga, dina ko jaral? Atte leen dëgg, déglu leen rek.
Fenuma, fenaanuma. Yaakaar damay fen seen lëfal ndey saa ñu yeewoo. Fenuma te dama am lu ma metti, fenuma, fenaanuma. Problème yi commencé, dafa commencé bëri sama bopp bi. Aw ma temps wu fenantu, aw ma temps wu fenal kenn kenn nag. Yàgg naa Amérique, kenn musuma dimbale. Dama am situation rek moo tax ma yéegoon pour doomi xaraam, te soxlatuma sax ndimbalam, soxlaatuma ko. Damay wax rek sama teraay bàmmeel, nañ ma bàyyi, nañ ma bàyyi. Kaliphone, su ma sañoon lii soo si paree sax pare nga ci ngir Yàlla. Xam naa ne yow yéen ñaar demee woon noonu, mais moom waroon na xam ne su ma defee lii, comme moom dafa ñàkk jom, amul fulla, am na chance. Soo yoree numéro jabaram, envoyé ma ko.
Du yéen a ngi dégg? Leer na, nañ continuer.
Kali, sama voix bi ngir Yàlla suturaal ma, sama voix bi ngir Yàlla, dama la ko ñaan, dama la ko ñaan, dama la ko ñaan.
Leer na. Fii mu ngi naan Kali dama la ko ñaan. Ana teg dil nga yëg si live ba wax ñëpp dégg sa voix, nga may ëlbatikuwaat yi yëpp mooy ba may teg audio yi, mu ne Kaliphone sama voix bi di ma ñaanaat. Dafa dem ba tiit di jooy. Ay sëram sax contacté nañ ma depuis démb, dinaa si ñëw. Yéen Kaliphone ngeen naan da ngeen di duuloo si TikTok bi, mënu leen teg benn pexe plan. Ñii amee xel yëpp xam nañ ne fii dil amu fi, parce que mu ngi ëlbatikuwaat di ma ñaanaat fii.
Kali, sama voix bi ngir Yàlla suturaal ma, sama voix bi ngir Yàlla, dama la ko ñaan, dama la ko ñaan, dama la ko ñaan.
Waaw, ana teg dil ak ñaan di jooy. Déglul fii.
Kon franchement yaa ngi may gën a dugal, sama tur bi mu ngi feeñ, lépp mu ngi feeñ. Xalaatoo sama doom yi, xalaatoo dara. Yow da ngay def rek def ngir Yàlla. Yaa ngi may gën a dugal, yaa ngi bind sama tur jéena. Kon franchement.
Du gis ngeen fii mu ngi jooy ndax ba ma wane yenn kii turam di feeñ yi. Leer na, leer na, déglul.
Yaa ngi may gën a dugal, sama tur bi mu ngi feeñ, lépp mu ngi feeñ. Xalaatoo sama doom yi, xalaatoo dara. Yow da ngay def rek def Ngir Yàlla, yaa ngi may gën a dugal, yaa ngi bind sama tur jeena, lépp mu ngi feeñ. Come on, come on, man lii taxuma ci woon jóg en fait. Su ma xamoon lii la, duma ci dugg. Billahi, dama ko rëccu, dama ko rëccu ba ci kanamu Yàlla, parce que man gor laa, gor laa. Dafa am yoo xamante ne dama koy bañ. Am naa samay nit, am naa famille. Come on. Léegi ñoom dañuy yaakaar dama nekk fii nii di fo, di fo, di fo. Foowuma, dañ ma tooñ, ma ñëw di riposte, yow nga continuer di wax. Maa ngi lay wax sànq ba tey, nangu woo bàyyi. Come on. Nit nag dafa am dégg-dégg. Yow international, yaa ngi international, maa ngi fi. Yow xam nga bu baax la ñuy dund. Dara su ma dalee fii nii instant bi, maa ngi diabétique instant bi, xamoon lan laay feel instant bi.
Gis nga, mu ngi naan maa ngi diabétique, mooy lim leen wonoon hôpital ba ak kayit yi ak ba mu tëdd hôpital. Du mu ngi naan fii maa ngi diabétique. Leer na, nañu dégluwaat.
May gën a indi problème, yaa ngi génne sama tur ba lay ba lay taa, baalu ma leen ko.
Gis nga, fii mu ngi jooy. Leer na, du yéen a ngi koy dégg? Fii mu ngi jooy, dafa tiit bay jooy. Leer na. Léegi après Ahmed Cissé bëgg def ak affaire naan dañuy def le tout pour sénégalais ne dil la di fen loo Kaliphone. Léegi lu muy jooy fii, déglu leen.
May gën a indi problème, yaa ngi génne sama tur ba lay ba lay taa, baalu ma leen ko, yéen ñëpp baalu ma leen ko. Ba fii àdduna di tukki duma leen ko mos a baal. Dindil sama, dindil, bàyyi sama problème, bàyyi problème bi. Kaliphone, arrêté, arrêté. Sama nijaay ñëpp ñu ngi may woo, sama papa, arrêté, arrêté ngir Yàlla.
Du gis nga mu ne nijaayam yépp a ngi koy woo. Waa ana dil fii? Lii yépp ay appelam la. Leer na, lu am la. Mu yegg si live dénoncé, après ay mbokkam di dégg foo am di ko woo. Lii yépp moo ma woo. Ok, on continue, déglu rek.
Kenn du ma doom, dama am ay doom. En fait, arrêté leen, arrêté leen, deex na, jeex na. Àdduna du mës a neex bu ñëw di ma jàppale wala dara. Lii ay wax rek lay indi, parce que nit ñaa ngi may woo fu nekk. Arrêté leen, xamoo leen lu may dund instant bi, ndax man kese maa dëkk, gisuma yaay, gisuma papa, gisuma dara, dara, dara jegewuma, gisuma samay doom. Arrêté leen, bu leen yokk. Te instant duma feebar, ngir Yàlla, ma la ko ñaan rek.
Waa léegi sénégalais yi, dil dina dem bay mujjee fii di jooy naan arrêté leen. Bu doon dil la kay du toog fi di jooy. Nañu wante dëgg. Léegi loolu lañ bëgg defaraat, xool nu ñu kiiwee. Après ñu ne way non, dil la woon, gel bi ñëw si live. Mais fii ñi amee xel ñëpp xam nañ ne dil lan la si nit toogee bay jooy. Sénégalais yi comprendre kay ne comprendre nañu. Non, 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 comme egg na ba fii, parce que sànq ba mu yeewoo daf ma ne Kali moom wax na ma, mu ne teema wax dil la. Ma ne ko déedéet. Mais comme Ahmed Cissé jéem na ko convaincre, ñu bëgg ñëw wax ne dil la, sénégalais ne Kaliphone fenkat la, du ma ko nangu. Nañu wante dëgg, damay leeral, déglu leen fii.
Kenn du ma doom, dama am ay doom. En fait, arrêté leen, arrêté leen, deex na, jeex na. Àdduna du mës a neex bu ñëw di ma jàppale wala dara. Lii ay wax rek lay indi, parce que nit ñaa ngi may woo fu nekk. Arrêté leen, xamoo leen lu may dund instant bi, ndax man kese maa dëkk, gisuma yaay, gisuma papa, gisuma dara, dara, dara jegewuma, gisuma samay doom. Arrêté leen, bu leen yokk. Te instant duma feebar, ngir Yàlla, ma la ko ñaan rek te Yàlla tax. Kaliphone, arrêté, arrêté. Xam naa ne yéen ñaar demeewul noonu, mais man je regrette, je regrette. Arrêté leen ngir Yàlla. Sama baat bi lépp mu ngi génn, sama tur lépp mu ngi génn, ngir Yàlla. Man xameewu moon nii nga koy defee. Arrêté leen, arrêté leen ngir Yàlla.
Ok, léegi bu dee dil la, man aw je n'ai rien à foutre. Moom moo jooy, moo nekk si jafe-jafe. Man contacté wu ma, moo ma contacté. Yàlla dëgg la bëgg. Yéen ñi di naan Kaliphone baal ko, man j'ai rien fait, man j'ai rien fait. Moo ñëw wax problème am, problème bi dem ba mu am. Ahmed Cissé xam nga dafa rëy nopp di ko menacé. Léegi nag ñu jéem a wax ne way kaay la ñu wax dil la. Leer na. Xoolal fii, fii am nañ nekk Amérique yónnee may audio, ma yónnee ko. Lan la bind fii? Mu ne billahi, mais sama doom yi ak sama mbokk ex bi, maa ngi ci procès divorce jeexagul, dinañ ma ne cagalaa. Leer na, mu ngi nii. Kon bu ñu bëggee defar, conclure, développer pour taxaw ne dil la woon entre moom ak Ahmed Cissé pour affaire bi retourner wu si Kali, j'accepte pas. Du deal, du deal. Ok, on continue, déglul.
Man damaa ragal sax nga dugal samay vidéo, moo tax ma dindi ko instant. Damaa ragal vraiment, yéen a ngi may gën a dugal.
Vidéo yi ma yónnee woon yi, mu ne dafa ragal. Déglul.
Man damaa ragal sax nga dugal samay vidéo, moo tax ma dindi ko instant. Damaa ragal vraiment, yéen a ngi may gën a dugal ci ay problème. Kee di liir, kee di wax. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, man gor laa. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, Kaliphone, dama la ko ñaan, arrêté wax bi nga indi leneen sax au moins.
Dégg nga, dégg nga, fii yëpp mu ngi ñaan. Waaw, bu doon dil la dina sonn fii di ñaan. Photo yi ma yónnee woon daf ko supprimer. Mooy yii, yii yëpp moom la, gel bee nekk nii, daf ko supprimer. Ma ne ko jarul ngay supprimer, man lu ma nit yónnee dama koy am. Ma yónnee waat ko ko. Gis nga ko, moo nekk nii. Magum jëmm bi bu demee bay jooy dinaan Kaliphone dimbali ma ngir Yàlla, Après ñu bëgg ëlbatiku naan deal la woon. Ban deal moo nekk nii? Gel bii la. Ay mbokkam ba ñu déggee voix am dañ ko xàmmee. Du woon deal, Ahmed Cissé moo ko tëddee, def lu muy def. Après il se retourne pour ne kaale ñu wax deal la. Ahmed Cissé di jaay mbong xel, j'accepte pas. Mu ngi nii, moo nekk nii, gis ngeen ko. Bu dee deal la tamit, bu dee deal la tamit, ay famille buñ ko déggee dinañ ko ne looy dugg si ay deal yi ñàkk fayda yi. Man je n'ai rien à perdre parce que moo ñëw expliquer problème rek, ñu teg ko si TikTok bi. Man bu doon maa ko contacter ne ko ñëwal, ñu ne deal, mais moom moo daw si Pape Mbaye, daw si man ñëw wax. Donc bu dee deal, je n'ai rien à foutre, aw ma si problème. Ñu wante dëgg moo nekk nii, gis ngeen, moo nekk nii. Man je n'ai rien à foutre, moo nekk nii, gis nga ko. Waaw kay, des na yeneen vidéo, moo nekk nii, vidéo yi bëri na. Ok, on continue, on continue. Man je n'ai rien à foutre. Waaw, léegi mu ngi nii. Ma laaj ko ndax da ngay nelaw, boobu il est 7 heures matin Sénégal, France. Mu ne ma noonoo kali. Ma ne ko ok, dinañ ci jàpp. Mu ne ma jërëjëf, rien que la vérité, mais rus naa trop. Ma ne ko non, bul mësa rus. Gis nga ko, ah, mu bind fii: man moom jàpp naa la te duma la mës a bàyyi. Ana dil bay dem ci lu ma ko rendre, muy bind naan man moom jàpp naa la, duma la mës a bàyyi. Ana dil, ana dil bi fii? Ma ne ko dooma gën a gore fiis. Gis nga ko, moo ko nii, mu ngi nii, liir leen. Mu ne man moom jàpp naa la te duma la mës a bàyyi. Ma ne ko dooma gën a gore, parce que fii mu ngi naan dam ko ne mbaa yaa ngi si jàmm, mbaa kii bi ça va. Ma ne ko tuy nelaw. Waaw, non, bind la tuy nelaw, tuy doox, tuy nelaw. Mu ngi nii, parce que boobu comme mu ngi ak situation fale nga koy xool, comme ñun live nañ ba 7 heures. Ma ne ko tuy nelaw. Ok, mu ngi nii, message ba ngi nii. Mu ne man moom jàpp naa la, duma la mës a bàyyi. Waaw, nit buy defante ay dil, Ahmed Cissé dina ñëw fi naan jàpp naa la, duma la mës a bàyyi. Ah, nañu wante dëgg. Ok, après mu ngi noonu. Après ñu dem, mu ne ma moom fii la juddoo. Mu ne ma si si, mooy dafa ne pour femme boobu duggoon sama laay pour plainte. Mu ne si si, man sax fii laa juddoo, peut-être xamuñu, mais bàyyil rek, dinaa ko menacer ak gel boobu. Mu ngi nii. Ok, nañ dem léegi. Xaara, attends, xaara rek. Ok. Fii mu ngi may bind: Kaliphone, kii bul ko def sa xarit, baaxul. Mais tum beneen gel bi bu yëgee rek damay yëg. Mu ngi naan fii kii bul ko def xarit. Ana dil ak di naan bul def kii xarit? Ah, mu ne lan? Duul rek. Gis nga, duul rek, mais j'étais juste dans des situations. Gisoo, fay naa ko, jeex na. On continue. Ah, ma ne ko fii ak a mën a fen. Mu ne kii ubbil la fal ndeyam. Mu ngi fii di saaga Ahmed Cissé. Mu ne kii ubbil la fal ndeyam. Ana dil fii toog fii di saaga Ahmed Cissé naan kii ku ubbil la fal ndeyam la. Mu ngi nii, moo koy saaga fii, kii ku ubbil la fal ndeyam la. Ma ne ko lekk na kañotu benn femme 5 millions, mooy gel boobu. Leer na fii, mu ngi koy saaga. Ana dil bay ñëw si man nu ne kii ku ubbil la fal ndeyam la. Mu ngi koy saaga. Gis ngeen li message am la, ma reetaan. Ok, mu ne kii jabaram laa yërëm, kii jabaram laa yërëm bi laay. Ma ne ko ak koy bu gàtt bi. Gis nga ko, kii jabaram laa yërëm. Ok, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Ok, mu koy saaga. Ma ne ko gaaw a daanu. Ma ne ko xanaa daanu rek la mu pare si. Mu ne lool man dama rus, amuma plaisir vraiment. Gis nga ko, mu ngi nii di bind. Ok, Fii mu ne ma: mais Kaliphone, sama tur bi ak sama voix bi, jàpp si rek, dama nekk ci procès ak sama ex bi, ay mbokkam ñu ngi fi, jàpp si. Gis nga ko? Ok. Attends. Ok, léegi lii 15 heures daf ma bind, mu ne tout le monde m'appelle. Ma ne ko ah. Léegi mu ne ma ngir Yàlla nañu wax piège la, sama ex bi, tout le monde m'appelle. Leer na fii, xaaral ma capturer leen ko. Lii si 15 heures sànq si ngoon la. Fii la doon ñaan parce que boobu moom tiit na, mu ne nañu wax piège la. Man damay leeral rek de. Gis nga ko? Gis nga nu mu bindee ngir Yàlla? Gisoo mu ne ngir Yàlla nañu wax piège la, sama ex bi, tout le monde m'appelle. Ma ne ko juste t'avais du mal. Mu ne ma tiit naa, mënumaa nelaw. Leer na. Fii mu ngi may ñaan pour ma ne nañ wax piège la, man ànduma si. Léegi nag coow li jëm na parce que mu ngi nekk procès, xam naa ni day jékki-jékki naan way procès bi du ko gagné, mu xalaat ne peut-être xaaral mu wax ak Ahmed Cissé ne dil la. Mu ngi nii, moo ko bind message, mu ngi nii, ban heure la ko bind? 15 heures 26 minutes ci France. Mu ne ma ngir Yàlla, balaa foofu sax daf ma kii, moom moo ma bind. Ma ne ko temps bi, mu ne ma noono nelaw ma. Mu ne sama der bi yëpp yàqu na trop. Mu ne deram bi yàqu na. Ma ne ko non, lu yàq sa der? Mu ne tout le monde m'appelle. Mu ne ma ngir Yàlla, ngir Yàlla nanu wax piège la, sama ex bi, tout le monde m'appelle. Ma ne ko impossible. Du leer na. Ma ne ko impossible. Leer na. Kon xam nga ni ñëw na si man pour jéem a convaincre pour ma ne piège la. Ma ne ko jamais. Léegi non, hum bi nag yéen bu la ma fonto waaye ñun ñu concentré wu si kii photo. Ma ne ko hum, luy hum waaye sarab ndey hum waay. Ma ne ko hum hum, luy loolu ngeen di accenté wu si loolu, du ngeen accenté wu ndeyam si lu ëpp solo li. Ah, duul waay, soof ngeen vraiment, ngeen gis lu ëpp solo ngeen di accenté wu si ñàkk fayda. Mu ngi nii, moom moo ma bind ne ma ngir Yàlla. Léegi bu doon deal, def na deal ak Kaliphone ak Ahmed Cissé depuis démb, du xëy tey di bind Kaliphone di ko ne ngir Yàlla ñëwal ñu wax piège la. Dañuy téye seen deal ba ngoon ñu taal seen live wane ne deal la. Dañoon te dëgg, ñun yàgg nañ ci réseaux sociaux, duñu ay dof. Boo defee nit ki deal depuis démb, nga am si li nga amoon ci moom deal ba téye, boo xëyee tey doo ko sax bind. Da ngay ñëw nga bloqué ko, nga xam ne deal la, nga bloqué ko. Mu ngi nii, bloqué wu ma. Mu ngi ëlbatiku di ma naan ngir Yàlla, yéen a ngi koy gis fii, mu ngi may ñaan ne ma ngir Yàlla nañu wax piège la. Leer na fii, nañu wax piège la. Ex bi yépp ñëpp ak may woo parce que nee na ex jabaram, jëkkëram bi mu ngi koy woo. Léegi nag moom dafa am choix. Pour man bu ma génnoon ne piège la, Ahmed Cissé ne piège la, moom foofu dafay am ndam. Mais man foofu kon ñi ma bëgg dañu ne Kaliphone dóorkat la. Man du ma ko nangu, du ma ko nangu. Ok, mu ne tiit naa, mënuma nelaw. Ma ne ko impossible, bul dugg si loolu. Mu ne ma ok, bul ci waxaat ngir Yàlla. Ba léegi mu ngi ñaan di naan ngir Yàlla. Leer na, ngir Yàlla. Gis ngeen ko, ngir Yàlla bi nu mu bëree. Waa ana nooy piéger nit, nga teg nit dil démb, yow yaa ngi Amérique, am nga li nga bëggoon yëpp ci Kaliphone, teg nga ko dil, yëgal nga ko live. Loolu kay da ngeen di téye loolu yëpp, doo bindaat sax Kaliphone téléphone, da nga koy bloqué daw. Xam ne ni après peut-être Kaliphone mën na la fi saaga. Leer na. Mais boobu Ahmed Cissé mu ngi def le tout parce que Ahmed Cissé ñu ngi koy naan waa jabar ji mu takk y a même pas un mois, ñëpp di ko wax. Ahmed Cissé côté boobu du ko arrangé. Moom tamit gel bi comme mu ngi instance de divorce, ex jëkkëram bi xam na ni Ahmed Cissé katt na ko te divorcé gunu, loolu du ko arrangé. Ñu ne comme ñoom ñaar dañuy tegante seen arrangement, léegi Kaliphone na doon perdant bi, ka koy nangu sarap ndem. Ñi amee xel seetaan live bi yëpp, ils ont tout compris. Leer na.
Parce que Ahmed Cissé daa takk jabar amul 2 mois, mu def ak moom xew. Ñii live tey yépp si loolu lañu wax. Leer na, gel bi dafa nekk instance de divorce, kayitu divorce am génnagul, mu avoué ne tëddante nañu. Leer na. Donc ñoom ñaar ñoo nekk dans des problèmes. Léegi seen ñaari problème dañuy jékki-jékki ne xaaral ñu wax dil la, bu ko defee Kaliphone suux, ñoom ñu am jàmm. Mais ñii nekk Amérique, France, Japon, Sénégal yépp, sa maamaati maam ak papaay papa bu duggoon ci live Ahmed Cissé mënu leen wax luy dugg ci bopp sénégalais yi. Amu leen nu ngeen ko mën a defaree, parce que nit boo ko tegee dil, doo ko xëyaat tey di ko bindaat ay message. Yéen ñi ànd ak xel laa wax, yéen ñi ànd ak xel, boo piégé nit live bi kañ la woon démb si guddi, wax nga ak Ahmed Cissé, dugg nga sama live, am nga li nga doon am yëpp, enregistré nañ ko, jàpp nañ, da ngay dem nga tëddi, nga bloqué ma, xam ne am nga dil bi, daw nga, ngeen xaar ba ngoon nga ñëw dugg live Ahmed Cissé. Mais doo yendu tey di ma bindaat ay message, di ma naan ay ngir Yàlla, ngir Yàlla, ngir Yàlla, di ma naan sama ex jëkkër bi. Leer na, mu ngi may naan ok, bul si waxaat. Leer na. Ma ne ko loo ciy tiit, ku lay dóor? Mu ne dama ko la ko ñaan. Mu ngi nii di ñaan, dama la ko ñaan. Mu ne non, sama ex bi dina am dëgg si man. Liir leen, moo ko bind. Non, sama ex bi dina am dëgg si man. Lii lay daw. Soxna si nag, boo gisee may def yii yëpp, mooy ni nga def ba waxtaan ak Ahmed Cissé ba mu ñëw toog ak yow. Après ngeen bëgg ñëw di ma naan Kaliphone lii dil la woon. Mais bu dul loon loolu nga def lii, sa message yi kenn du ko gis. Man kenn du ma gën a gore, kenn du ma gën a gore. Mais yaa def li nga def ba pare, nga tëddante ak Ahmed Cissé, nga am lu la métti sa xol, nga wax ko, nga xam ne am na ba pare. Léegi nga jàngat situation bi ne da nga nekk procès, sa ex bi bu jëlee lii ne yaa ngi nii, da nga nekk instance procès sax, yaa ngi noonu di kattante si mbedd bi, day am dëgg si yow, parce que il a les preuves. Parce que mun na ne loolu moo tax mu fase la, da ngay nekk jigéen buy taxawaalu, day am dëgg si yow. Rawatina yaa ko andi woon bitim réew, boo bëgg a yàq ay kayitam, doo mën a yàq ay kayitam. Leer na, mu ngi nii, moo ko bindal boppam. Dama la ko ñaan. Waaye yow boo tegee dil, looy ñëwaatee fii di ñaan bu ma si waxaat? Dañu wante dëgg, yéen ñi amee xel. Dama la ko ñaan. Xaaral ma capture, ma wanaat leen ko, ngeen di koy gis. Saa waay, ñun ñuy ay anciens réseaux sociaux, ñun ñuy ay anciens. Mu ngi nii, dama la ko ñaan. Lii kañ la? 15 heures 5, 15 heures 27. Dama la ko ñaan. Non, sama ex dina am dëgg ci man. Donc moom mu ngi sóoraale ex bi. Waaw, koo tegantel deal, sa mission accomplir na. Looy ñëwaatee toute une journée di ko bind ay message, di ko ñaan bu mu ci wax teg yooyu? Yéen a ngi jëfandikoo ak seen xel yi. Non, man kenn du ma mbubboo. Du ngeen bëgg toog ci dëgg di ma jox fen bi. Jamais, je vais pas accepter. Jaraloo ma ko, Ahmed Cissé, jaralu ma ko. Man contacté wu ma la, yaa ma contacté, yaa ma jox ay preuve. Message yoog Ahmed Cissé 15 juillet ba mu ñëwee sa kër, nga enregistré ko appel depuis mois de juillet, 15 juillet, nga koy naan dama yaakaaroon ne danga ma foowee. Ahmed Cissé ne man waruma bajo. Kaa ma koy bi démb la am. Kon Ahmed Cissé démb ba mu nekkee si live bi, amul benn moment bu mu yëg si live bi di ñëw ne nañ dak dil Kali pour lum siy gagné, pour dek gil Kali. Ahmed Cissé lu mu amoon démb, c'était pour téegal Makoy. Moo tax bu mu yegee si live bu may naan dama bëgg poser question xale bu jigéen bi, ma andilaat ko xale bu jigéen bi. Ahmed Cissé kon amuloon intention di wuti ji beneen jigéen di naan kaay ñu teg dil Kaliphone, parce que kaa bi daf ko ñoroon moom Ahmed Cissé. Kon du bëgg ñu tey beneen kaa di suul kaawam bi, parce que bu andee teg dil, dil boobu day ñëw di suul kaa bi, te Ahmed Cissé ñu suul kaaw Makoy bi arrangé wu ko. Jëfandikoo leen seen xel. Ahmed Cissé bu doon teg dil Kaliphone, teg na ko ay un mois si ginnaaw, 4 mois si ginnaaw, 5 mois si ginnaaw, un an si ginnaaw. Mais bésub démb bi bésu Makoy la woon, te Ahmed Cissé dafa bëgg ndam ci kaw Makoy. Mu ngi wër panel yépp, xam ne panel yépp ñu ngi wax si Makoy. Donc moom bu ñëwee ji wuti ji dil, donc nit ñi dañuy bàyyi Makoy bi di ñëwaat ci dilam bi, te loolu moom du ko arrangé. Femme bi lan moo tax mu dem ba si compte Pape Mbaye, jël numéro am, woo Pape Mbaye ba sonn jotu ko, mu woo ma ba sonn, mu ëlbatiku ñëw yëg si live bi, yónnee ma ay preuve. Ngeen ëlbatiku tey naan dil la, te balaa boobu bind na ma fii ne ma Kali kaay ñu wax piège la. Moom sa boppam bind na ma ko Nooy dilanteeg nit ngay ëlbati ko ne kaay ñu wax ko, kaay ñu wax piège la. Ma ne ko maa lànk. Waaw, mu ngi nii. Ma ne ko comment am dëgg? Mu ne sama ex bi day am dëgg. Ma ne comment am dëgg? Mu ne si xamoo ko bu baax, jàpp si rek, sama doom yi moo tax, bul ci waxati, jàpp si. Mu ngi nii di ma ñaan ba tey, mu ngi nii di ma ñaan ba tey. Leer na, mu ngi nii di ma ñaan ba tey. Ok, ma ne ko j'ai pas ce problème, juste bu la Ahmed duulal rek. Maa ngi ko koy wax. Mu ne ma waa d'accord, je vais pas laisser mu lay yàq. Mu ne waa ins bi posal am ay mbokk, je t'en supplie. Mu ngi nii di ma en supplie wu. Ana dil ngay ëlbatiku di ëlbatiku di bind ay message di demande fii je t'en supplie. Ana dil boobu, ban sens dil la? Nañu wante dëgg. Ma ne kii, mu ne jërëjëf. Ma ne ko ñoo far yow. Ok, on continue. Léegi fii mu ne ma sët Kali jàpp si sama mbokk yi ñu ngi may message rek. Mu envoyé ma appelu mbokkam yi. Gis ngeen ko, ñoom mama Gueye di koy woo, ñoom ñëpp dañ ko woo. Gis ngeen, mu yónnee ma ko. Kii ne ko, gis nga, kii mama la tudd. Kii ne ko Jeynaba, lii il faut waxaat si réseau yi ngir Yàlla, ñëpp ñu ngi may woo. Gis ngeen, kii mbokkam la. Yii yëpp mu yónnee ma ko. Waaw, leer na. Waaw kay, on continue. Attends, à cause de lui maa ngi dégg lu ne. Ok, loolu du problème. Man waaw, mu ne wallahi à cause de lui maa ngi dégg lu nekk. Ma ne ko si si moo la ko teg. Mu ne ko non, bàyyi ko rek, damaa jóge ci sëy sama ex bi, waa këram dinañ am dëgg ci man. Lii ba léegi sànq la, vers 15h40. Gis ngeen, leer na. Ok, on continue. Léegi ma yónnee ko ne ko ñëpp a ngi siy wax. Lan la tontu fii? Kii doomeraam la. Ma ne ko ñëpp a ngi siy wax. Mu ne kii doomeraam la. Waa ana teg dil bay ñëw fii di ko naan kii doomeraam la. Ok, ma yónnee ko yeneen kii, ma ne ko ñëpp a ngi siy wax. Ok, mu jékki-jékki ay 17h41 mu ñëw ne ma Kali. Ma ne ko wii. Mu ne soxla naa la de, mën naa la woo? Ma ne ko ok. Mu toog lu yàgg woowu ma. Gis nga ko fii, mu ne man ak sëriñ wax ak man. Boobu Ahmed Cissé ko woo téléphone pour xool nu ñu régler affaire bi. Dam leen koy zumalaat. Gis ngeen lii sànq la. Mu ne soxla naa la, soxla naa la, mën naa la woo. Teg nga dil ak nit kay, loo koy soxlawaatee di ko woo ak yooyu. Ma ne ko ok. Ma toog woowu ma, ma def ko bii mooy bii. Mu jékki-jékki, gis ngeen message bii, mu ne man ak sëriñ waxtaan ak man. Gis nga, maanaam mook ak Ahmed Cissé waxtaan nanu. Ok, ma ne ko t'as fini? Mu ne ma je parle à ma famille. Gis nga ko, leer na. Ah ok, léegi ñu dem, déglul de. Mu ne may waxtaan ak sama famille. Gis nga ko, parce que fii waxtaan ak Ahmed Cissé lu yàgg woowu ma. Ok, léegi mën naa ko, mën naa nelaw ba si kanam balaa nga ko. Mu ne waa nelawal. Ma ne ko ok. Léegi ba mu waxtaanee Ahmed Cissé ba toog, ba mu waxtaanee Ahmed Cissé, léegi ba ñu defee seen deal, Ahmed Cissé yónnee audio bi, déglul ci téléphone gel bi.
Salaamaaleykum Kaliphone, na nga def Sall, mbaa yaa ngi ci jàmm? Xam nga ne lii numéro Zeyna la. Maa ngi nii toog, nijaayam a ngi nii toog. Ni nga taxawee démb ci mbir mi maag moom, loolu lu rafet la, taxawaay bu rafet la. Gis nga influenceurs yi dañoo war di soutenir jigéen, di jàppale jigéen, mais waruñoo góor def jigéen lu ko neex ñu faral ko. Liñ doon faral Makoy.
Moo ma naqari. Yow da nga taxaw ne ma koy góor la, sañ na ko def, viol amul. Cheikh Ahmed Cissé def même chose, nga layfal ko ba fajar. Kumba am ndey, kumba amul ndey taxul laa jug. Xam nga yow da nga
Makoy, dama ne viol amul. Yow waxuma la da nga violé xale bi, dama ne Makoy dafa katt, yow da nga katt. Leer na. Léegi ñoom waxtaan nañu pour jéem a trouver solution, pour jéem a ne dil la woon. Ma won leen ni yëpp dil amul. Léegi waa ji ba ma woowee muy nijaay bi, xam na ni man arrière ma. Yéen ñëpp gis ngeen nijaay bi lu mu wax. Lii lu fi jar, gel bi mën na sax xaru. Ok, leer na. Fii dil amu fi. Ahmed Cissé moo waxtaan ak gel bi, parce que gel bi fii mu ngi may naan maa ngi wax ak Ahmed Cissé. Boobu tënk nañu lu nu waxtaan, tënk nañu lu ñuy waxtaan ba toog. Ñu ne léegi Ahmed Cissé da ngay jël la audio bi nga audio Kali ne ko way démb kumba am ndey, kumba amul ndey. Démb kaaw Makoy bi, man dama ne viol amul, mais kat am na. Leer na. Ma ne kat am na, mais viol amul. Yow sa kaa ak gel bi, néew ma da nga kaa violé, gel bi dafa ne da nga ko tëddee. Leer na. Ok, donc boo demee ba waxtaan ak moom, ngeen trouver terrain d'entente, léegi yëgal ko sa kaw live tey mu ñëw. Man li ma doon wane, wane naa ko. Sénégalais yi toog fii dégg, xam nañu, won naa leen ay preuve ak ay vidéo. Léegi comme yow da ngaa takk sa jabar, bu toogee si TikTok bi dégg yaa ngi ko takk yàggul, nga toog di katt fee jabaru jàmbur bu nekk en instance de divorce, du la arrangé. Gel bi tamit dafa nekk en instance de divorce, bu jëkkëram toogee fee ne katt nañ ko, moom it du ko arrangé. Ñu ne léegi kaay leen ñu fàtte lépp, léegi dañ koy waxtaanee. Ñu ne dil la, dil amu fi. Leer na. Sa sëy nga bëgg a sauver, parce que xam na ni sa jabar bu déggee lii, yaa ngi koy jéem a wutal côté bu ne ne dil la woon, mais lii génnewu la si. Ñii am xel yépp xam nañu. Léegi nag maa ngi jël quelques personnes. Sangoogu ma, ndekkee gu ma, il est 21 heures, putain, il est 21 heures là. Maa ngi jël quelques personnes, ñoom ñu wax si seen xalaat nu ngeen ko gisee. Waaw, bu dee dil la tamit, man je n'ai rien à foutre, awma lu ma si perte. Wax dëgg fa Yàlla, awma lu ma si perte. Bu dee dil la, man awma lu ma si perte. Du samay photo fii, du audio gel bi, du gel bee toog fi di saaga, moo yëg live, kon moom moo fen. Man je n'ai rien à foutre. Bu doon man maa ñëw si live ma fen, à la rigueur. Gel bee ñëw si live ne Ahmed Cissé katt na ko, ma ne ah, gel bi de nee na Ahmed Cissé katt na ko. Bu dee dil la tamit, ñun on s'en fiche. Moom moo yëg live en tant que jigéen ne góor katt na ko, te moom jëkkër nekk en instance de divorce. Bu dee dil la tamit, Kaliphone amul lu mu si perte. Wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla dëgg la bëgg. Léegi ma jël quelques personnes, ma jóg sangu ji, def ndekki, si kanam ñu ñëwaat si leneen. Waaw, ma jël quelques personnes. Ok, non, ndekki, waaw, man heure bu ma yeew rek, heure boobu laay ndekki de. Man awma problème ma yooyu, c'est pas problème mo. Non, man heure bu ma yeew, heure boobu laay ndekki, sama gars yi. Copain, ziar. Cool, waaw.
Ça va, alhamdulilah.
Bien, noo gisee mbir mi?
Mbir bi amul deal. Soo ko dëgg laa la wax kay.
Ah.
Affaire bi amul deal quoi. Xam naa, waaw, parce que dafa tiit rek, xale jigéen bi dafa tiit.
Amul deal de.
Moom en plus xam naa jabaram moo ko menacé hier, affaire bi jeexee, loolu mu tax mu commencé arranger affaire bi. Waaw, affaire bi amul deal, vraiment amul deal.
Non, deal moom amul. Xanaa ko dof. Jërëjëf. Merci.
Ok.
Allez, ñu jël keneen. Défenseur, mun nga ñëw. Le king dafa nekk communication xawm.
Salaamaaleykum Kale, nuyu naa leen, nuyu yéen ñi fi nekk ñëpp.
Waaleykum salaam. Ok.
Gis nga, xam nga li gën a bon mooy nekk dof, yaakaar ne yaa gën a muus ñëpp, te loolu moo dal Cucu Cissé. Ñun duñu ay dof fii, dil amu fi. Gel bi kenn woowu la, yaa fekk ñuy traité cas, nga ñëw exposé sa cas ne lii ak lii nii la demee. Bu fekkoon dil la, bon doo ñëw doxalee ko noonu. En plus yow yaa indi say preuve teg ko. Boo demee nag ba Ahmed Cissé mi nga xam ne daf la tëddee, ba nga ñëw taxaw ne moo la def nii, Ahmed Cissé avoué en plein live ne moom moo la tëddee, d'accord na ne ma koy yow nangu woo maay man d'accord naa ne maa ko tëddee. Nga nangu nag Ahmed Cissé dox ci sa mind, gëm loole ni Kaliphone du bàyyi. Comme Kaliphone du bàyyi nag, da ngay ñëw ma waxante ak yow, ñu waxante ci suuf. Su ko defee ñu tirer terrain d'entente. Su ko defee Kali dootu ci waxati. Foofu la Kali di bàyyi bu ñu nee sénégalais yi, parce que Ahmed Cissé à chaque fois loolu lay gëmloo sénégalais yi. Day gëmloo Sénégalais, day def li muy def ba pare ñëw yéeg indi benn wax boo xam ne du yegg, xaw a camoufler nit ñi, xaw a dugal benn reetaanu saay-saay.
Daal di tourner tetu nit ñi tuuti. Su ko defee ñëpp dof fii, ñenn ci ñi ma ko sañ a wax bokk, daal di ne dil la, dil la. Fekk ni yéen ñi naan ñu toog naan dil la sax, Ahmed Cissé gënu leen muus. Ahmed Cissé gënu leen muus, da leen di utiliser. Ci seen xel lay dox dox saa su ne. Ni ngeen seen réaction, ni ngeen di réactionné, noonu lay réactionné. Day xool seen peur mbaa mu xool li ngeen xam ne yéen seen pensée foofu ngeen di xalaatee, mu utiliser loolu contre yéen. Mais gënu leen muus, ëpp leen xel. Saa su ne noonu lay doxee. Saa boo ko yàggee topp, da ngay xam ne carrément kii manipulateur la. Te gel bi daf ko, Ahmed Cissé daf la manipuler, daf la manipuler. Dëgg la, faute nga, def nga erreur, mais da nga continuer di ko bàyyi mu di la manipuler. Da nga continuer may ko place sa digganteeg moom, nga jox ko place boo xam ne saa su ne bu la soxlaa mu def lu ko neex. Manipuler na, manipuler say nijaay, manipuler say mbokk, gëmloo leen ni yow tant que mi ngi wax ak yow moom mën na la protéger, alors que mënu la protéger. Moom yàq na la ba pare, yàq na la en tant que jigéen, ndax lii bu génnee moom moo waral lii génn. Tey jii bu fekkoon yow yaa ngi topp Kali, topp ci lim la wax, affaire yi lii du yegg fii. Mais Ahmed Cissé fu mu toll nii moo la dugal ci kàmb gi, moo tax ñëpp a découvrir la, moo tax ñëpp a xam la. Te nag Kali du nangu ku ko sacrifier. Munu la jàppale nga ñëw fekk ko mu nekk ci live am, nekk ci beneen kii di ko wax, ci beneen sujet di ko wax, nga ñëw indi sa sujet wax, mu ñëw jàppale la en tant que jigéen, xam ne jigéen bu ñu tooñ la, nga bëgg a retourner riij ko gannaaw kër gi. Loolu Kali du ko nangu. Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la, boppam lay sauver. Ma bàyyi ñeneen ñu continuer. Kali, merci beaucoup. En tout cas Jigéen war na
Jërëjëf, merci beaucoup. Dama la ni dans tout ça, bu nekkee deal, man je n'ai rien à foutre. Parce que xale bu jigéen bi, noo xaara rek, xale bu jigéen bi du moo yëgal boppam live.
Non, du deal sax.
Est-ce que man dama ne xaaral ma woo benn xale bu jigéen? Moo yëgal boppam live, moom moo ñëw, moo duul. Donc c'est son problème. Ay sœuram bu ñu déggee foo am, papam dégg foo am, yaayam dégg foo am, ñoo xam ne seen sœur moo yëg si ay live ne katt nañ ma, katte wuñ ma. Man je n'ai rien à foutre. Man je n'ai rien à foutre. Moom moo yëg ci live ne kii daf maa kat, moo ko wax. Bu dee deal la, man lu ma siy perte? Aw ma lu may perte. Ñun dañ fiy toog, ku andi ñu déglu la. Bu dee mook Ahmed Cissé ñoo def deal, man je n'ai rien à foutre, parce que jigéen la bu sëy nekk Amérique, peut-être am na ay mbokkam yi ko nawle, mu yëg en plein live bu am 30 000 personnes, vidéo yi ñu ngi YouTube, mu wax ay photom fii ma wone, mu wax. Donc ñun on s'en fout. Moo yëg ne nii lañ ko kattee, nee lañ ko kattee. Ahmed Cissé dafa profito si faiblesse am kattu ko, parce que dafa nekk instance de divorce, mu war ko fayal bill, xaw ma lan ak lan. C'est son problème. Ok, grand laay, ubbi sa micro.
Waaw Kaliphone, ñu ngi lay ziar bu baax. Gis nga xale bu jigéen bi dafa yabaate. Yow mënoo, yow gis nga yéen xale jigéen bi, balaa ngeen ñëw si TikTok bi, jël leen seen responsabilité avant ngeen ñëw si TikTok bi, parce que da ngeen ñëw ba fii bëgg defaat pas de recul, jël Kaliphone bu ko def saraxu nag bi. Non, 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 affaire bi du demee noonu. Ahmed Cissé pervers la, fenkat la, deal bi yëpp moo ko teg. Te gis nga lii bu dee deal la, xale bu jigéen yow yaay perdant bi. Kaliphone perdul de. Yéen da ngeen bëgg a jël Kaliphone def ko seen benn duulkat wala seen benn fenkat, mais il faut arrêter ça. Kaliphone c'est un influenceur, donc du nangu ngeen jàpp ko ba ko def seen benn saraxu nag quoi. Mais il faut arrêter quand même. Kaliphone, gis nga Ahmed Cissé instant mariage am bii moo ko ar, maanaam mariage bi la bëggul divorce bi am, moo tax da ciy teg tànk pour xale bi jéem a reculer. Te loolu duñ ko nangu. Sa sëy bi dina kattan day ma tas. Ahmed Cissé, yow vrai doomu xaraam nga. Waaw, jaajëf Kali.
Sarr ñëwal, merci grand lay. Sarr ñëwal. Man de toute façon daal, nit bu ñëw fii andi dara, dañu koy traité. Gel bee daw si ñëw wax li muy wax, ñu ubbil ko micro. Bu diiloo moom moo ñëw fen, ñun on s'en fiche. Waaw, Sarr ñëwal.
Asalaamaaleykum.
Sarr, da ngaa yéex de trop. Kali Junior ñëwal.
Salaamaaleykum frère, nuyu naa la. Nuyu naa Di suñu premier ministre, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Bismillah.
Di wax ne man dafa am benn mot bu may dégg ci yow mu neex ma loolu, mooy sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la. Loolu moom képp koo xamante ni nit nga, noonu nga war a doxee. Ñaareel bi mooy Ahmed Cissé, man du ma wax sax seex bi. Ñaareel bi mooy Ahmed Cissé dafa nekk nit koo xamante ni maanaam daloon bànneexu ci naqaru ki nga xamante ni mooy Makoy. Léegi nag Yàlla suñu borom moo ne nit bu amee naqar bu leen nekk da ci bànneexu. Amaana nag bànneex gu mu loon ci bànneexu moo ëpp c'est trop. Yàlla suñu borom na ko ne ko déedéet, bala ngay tëdd ci lal, balaa sa ndong bi di laalal, faaw moo wan la li nga xamante ni mooy sa vrai visage. Ahmed Cissé dafa nekk nit koo xamante ni maanaam li may diw ak li may xëñoo bokkul. Ahmed Cissé dafa nekk nit koo xamante ni maanaam damaa jàpp ne ñi koy topp Wala ñi nga xam ne dañ koy suivre sax, maanaam ñi nga xamuñ ne ñu ngi suivre koo xam ne moo gën a yées ci TikTok bi. Ahmed Cissé maanaam de boo suivre live bu tàkk rek, Ahmed Cissé dina yéeg pour wax ma koy ay mots yoo xamante ne kenn xamul la. Mais dem ba tey da nga ko gis mu yéeg live. Ahmed Cissé, da ngay arrêté. Li ma la bëggoon mooy gis nga live bi nga bëggoon a sampal ma koy boobu noonu day arrêté yow, boobu day arrêté. Te li nga bëgg nii, deal bii du am de. Kaliphone Sall li mu fi teg dafa leer nañi. Képp koo xamante ni yaa ngi yor xel di xalaat, nga xam ne lii dëgg la. Kanaa kay lenn nga nangu ko ak ñàkk ko nangu. Nit ñi nag ku nekk yaa moom sa ngëm-ngëm, mais ñu ko am xel dëgg, bëgg dëgg, ñeme dëgg, di nga xam ne lii mooy dëgg. Kali, jërëjëf, merci beaucoup, thank you so much. Have a good day.
Jërëjëf, merci. Keneen ki ñëwal, ki stop femme xawma la.
Kali, si loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Bisimilah, sant wa.
Ça va bien. Kali, compliment bi moom faaw ma defal la ko. Xale yaa xamoo ko TikTok bi amoo morom, barki yonente bi amoo morom. Dëgg ku ko bëgg a dégg rek mën na ñëw si sa live bi. Ñeneen ñi lancé live di def ay live, kenn xamul li ñuy wax, wax dof yoo xam ne kaa boo xam te ñu ñëw naa kaa Ahmed Cissé Makoy. Yow ni Kali lan la ci wuti laa xamul ba ngeen jël ay débat di focaliser si ay Kali, ay Kali, ay Kali, kenn xamul waxu dof. Fii kenn dofu fii. Kaa bi Kali moomu kaa bi ñeneen ñoo ko moom. Mais na c'est normal parce que nit moom sooy déranger moom da ngay déranger ba faaw. Voilà, fii ku fi dof dof ba indi sa kaa fii, gars yi dañ koy traité li tombé li daanu sa ko mu daanu sa ko mu jeex tax. Jigéen ñi xam leen seen bopp. Fii ku bëgg a am xaalis dañ koy liggéey. Jigéen soo amu fula amu fayda, góor di la fowe dara amu fi. Moom fi ne Europe fii lu ñu fi gis lépp mënuñu ko wax. Jigéen ñi amuñu fula, amuñu fayda, ay hypocrite lañu. Suñu jógee di wane seen famille yu baax la ñu fi nekkee Europe ni fekk ni ko yama Yàlla baal si baddu taxawaalu lañu fi nekkee ak di dox si ko may nit yi. Suñu xale góor jóge di dox seen kaw, ñu ñëw fii nag di victimiser wu, ñu naan jigéen yàq jigéen, femme yàq jigéen, góor nangam nang. Kali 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 defu fi dara, vérité dong la fi traité. Vous nous emmerdez à la fin. Bàyyi leen jàmbur.
Merci, merci beaucoup sister, jërëjëf, thank you.
Voilà.
Gars yi, bisimilah, merci beaucoup.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooloo mi yëpp, di la jaajëfal, di wax ni démb ak tey def nga loo xam ne ku Yàlla def ci moom mbaax dina la jaajëfal, parce que démb kaa bi nga njëkk a andi da nga pare ketal ko, soxna si amoon ay tolof tolof wàcc fekk 1 million 300 yi teg ci sa njàmbaar, ci sa mbaax, ba li daloon ci kawam daanaka Yàlla xaw na ko oyofal ndax dafa nekkoon ci ay xat-xat.
Waaleykum salaam.
Yàlla def nag lii xale bi wax léegi, ku jegeegul gaal gi wala ku jegeegul dex gi waroo reeku lab. Siise ñëw fi lu ne mu wax ko, Yàlla tegal ko loo xam ne mu ne weng moom ci boppam, moom moo avoué ne moom moo ko def. Kon bu mu dellu si leneen la waroon wax, dafa waroon jéggalu, ndax boo defee yëf ñëpp jàpp ni li nga def lu bon la, da nga war a taxaw jéggalu tey bañ a wut looy teg sa kanam wala wut looy làqatoo. Yii dafa war a jeex. Nañu yërëm jigéen ñi te xam ni jigéen ñi ñoo ñu jur, ñoo ñu yor, ñoo ñuy toppatoo te ñooy tax ñuy daw ba dee. Jigéen ñi nañu yeewu xam ni ku mënalul boppam mënalul la dara. Kuy jóge këram di ñëw sa kër ci ay yu ñàkk fayda te nga yor sa kër, yor sa bopp, na ngeen ubbi seen gët yi te bañ xale yi ñàkk fayda yi di dugg seen kër yi di leen yàqal. Yow nooy génne jëkkër andi ab waajoo xam ne xamu tekkiwul dara, nga dugal ko sa kër mu lay tëddee, noo mën a nangoo loolu? Beneen bi mooy Kali, dañu la ko ñaan, génne nga, ñëpp xam nañu, ñu fekkee xam nañu li nga wax mooy dëgg, amul dil. Moom Ahmed Khalifa xaw ma Ahmed Cissé, moom moo ne nangu na ni li soxna si wax yépp dëgg la, moom moo ko def, di jaay njàmbaar. Ci suba si bi ko gars yi waxee dañ lay porter plainte ndax li nga def, xam nga ni mën nga ko def Sénégal mu rëcc, mais fii boo ko defee ci kaso gi ngay dee, te mën nga génn àdduna sax gars yi chaîné sa bàmmeel te kenn du la seet si. Mu toog nag wax ak boppam, xam ni li mu def wala li mu wax ëpp na, mu bëgg a dellu gannaaw. Loolu nag ñëwoon rek jéggalu, baalu àq, ndax da nga tooñe soxna si, da nga ci tooñaale ñeneen, ndax am na ñoo xam ne dañ doon déglu rek nga ne leen nag maa ko def, maa tey, loolu tegoo ko fenn. Soxna si, ñu ngi lay ñaanal Yàlla oyofal la, ndax fi nga nekk nii xat-xat bu metti la, kenn ñaanul lii dal sa kaw, ndax li ngay wax sa njaboot, say waa këru jëkkër, sa jëkkër bi nga xam ne sax da nga jotee ak moom, bu doon sax moom moo la tooñ, tey yow da nga tooñ ba tonjer bi. Kon na nga dem baalu àq. Ahmed moom it bu jógaatee na baalu àq, ndax lii yabaate la. Doo nekk ci laay bi di def lu la neex ba.
Ba pare ñëw fii di jaay nit ñi xel. Gars yi ñoo la gën a yeewu fop. Town lañu juddoo, doon ay boy Dakar, gën la doon nandite. Bàyyil ni ngay def te nga jéggalu, ngeen nekk ci yëf yi doxal. Ñuy baal wax ñëpp, di leen baal wax di wax ni nañu delloo si xel.
D'accord. Jërëjëf grand. Jërëjëf.
Jaa ngeen
Kontaan nañu. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Merci beaucoup, jërëjëf. Eliane, ñëwal Eliman xom.
Salaamaaleykum tonton Kali.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Ça va, alhamdulilah. Man de dénoncé.